Di yéen mbokki taalibe yi nga xam ni yéenay baaxoo di teewlu dongay tarbiya yi Serigne Saliou yi nga xam ni ci liggéey ñuy defal Serigne Saliou, ñoo ngi nii tey ci liggéeyu saabu yi nga xam ni moom la ñuy jébbal donga tarbiya yi Serigne Saliou yi nga xam ni ñoo féete ci daara yi. Léegi ñoo ngi nii ak Serigne Khadim Gueye, bokk ci jëwrinu fédération yi nga xam ne ñooy fédération ndongo tarbiya Serigne Saliou. Kon nañ koy bàyyi mu nuyoo, bu noppee ñu soog a dugg ci biir waxtaan wi. Kon nag Serigne Khadim, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalib yi, kenn ku nekk ñoo ngi koy nuyu ci turam ak ci santam, di leen siyaara te di leen baalu àq te di ñaan Serigne Touba defal ñu ndimbal ak tawfeex ba liggéey bii ñu sumb, Serigne Touba defal ñu si lu kawe suñu jot ci barkeb xasida yi. Su ko defee rek ñu bàyyee kàddu gi Serigne Cheikh, li mu bëgg a laaj mu laaj ñu ko, ñu jéem a leeral rek ci ndimbalul Serigne Saliou.
Waaw Serigne Khadim, ñun liñ bëggoon a xam mooy yéen ban yéene ak ban pas-pas ngeen am ba dajale xeeti saabu yu mel nii ak lim bu toll nii dem di ko jébbal dongo yi nga xam ne ñoo fa nekk.
Waaw, jërëjëf Serigne Cheikh, ndax yaakaar naa li nga may laaj sax yow yaa ma gën a xam, waaye kenn ku nekk boo xamee kan mooy Serigne Saliou di nga xam ne lii wërta jaaxal kenn, ndax moom daa doonoon borom jamono te moom la Serigne Touba jagleeloon ndaw ñi mu war leen a tërbiya. Ñun nag Yàlla dafa dogal bi ñu amee 6 at ak 7 at lañ ñu jox sëriñ bi mu nekk ci daara ji di liggéey. Yàlla dogal nag dañ naan nit bu nekkee ci ab barab ba jóge fa amaat xemmem teefu delluwaat fa, kon barab boobu sonn fa woon te kenn bundu xatalu ko woon. Lii nag dafa doon loo xam ne ñun suñu warteef la te sëriñ bi dañu ko ñaanaloon. Yàlla dogal na mbooloo mii ngay gis ñii ñëpp ñu taxaw fii ci loxoy Serigne Saliou lan jaaroon, te kenn ku nekk ci ñoom am ngay yéene tey jii bu la Serigne Touba defaloon ay milliards, lépp lu war ci Xelkom yow yaa koy def ak yeneen daara yi. Laaj boobu nga laaj nag, nit Yàlla dafa dogal ñun bi ñuy nekk ci daara ji xam nañ li daara yeloo ak li nga xam ne moom la daara bëgg. Loolu moo waral sun mag ñi nga xam ne ñooñu jiitu woon ci daara ji ba wàcc am xel mu rafet ak xalaat bu rafet daal di waaj, nga xam ne xamoon nañ saabu ni mu amee solo ci daara ji, ñoom ñu taxaw takkutoo sumbu loolu noonu taxawal ko def ko. Ban ko njëkkee def ba pare dem yóbbu ko ñëw ànd ak suñu jëwriñ ju ñuy wax Moustapha Gueye ñëw ci Serigne Saliou leeral ko ni liggéey bi demee. Serigne bi bég ci am ci mbégte loon ñaan ci ñaanam gu rëy ga. Loolu moo waral lii nii, ndax boo xoolee ak yokkute am na ci am-am bi, ci wàllu koppar yi ak ci wàllu mbooloo mi. Moo tax daal xam naa ne Serigne Cheikh laaj boobu nga laaj loolu laa la ci mën a leeral, su ko defee ñu jàllaat ci leneen.
Bu ñu dee wax yéen ñaata at tey ngeen tàmbali di yóbbuli saabu yi boobaak léegi ñaata at la?
Waaw, ndax ci sama xalaat bu gàtt ak sama jàpp-jàpp ci nekkuk sëriñ bi la bi fi Serigne Saliou di nekk, te boo xoolee ci gis-gis Serigne Saliou mi ngi fi jógee 2007, te rafet naa njort ne def nañ ko 2 at xawma benn at ci nekkuk sëriñ bi. Te la ma la waxoon léegi rek ci laay dellusiwaat. Keroog bi gaa yi ñëwee ba toog ci kanamam mu ñaanal leen, xamal leen ne leen barab ba bu ma soñoon lépp lu fay dem yéen yéen a ko fay yóbbu. Ñaan ci daan yàlla na mbooloo mi yokk, yàlla Serigne Touba nangu liggéey bi ak man gi. Kon loolu noonu am na. Gis nga Serigne Cheikh, Serigne Saliou moo doon jëmm joo xam ne kenn daa xamul lu mu doon, ndax dafa am kilifa gu ma mas a nettali daan na ma Serigne Saliou yërmaande ba ko suñ borom di sàkk, baatub yërmaande moom moo tax. Waaw, kon tey jii nii bu fekkee Yàlla dogal na ñu ñëw egsi mbooloo mii mépp ñëw taxaw, ndax boo xoolee ñi jóge Dakar ak ñeneen ñoo xam ne ñooy jóge ci yeneen réseau yi, ñoom ñëpp ñëw nan taxaw ci liggéey bi jàpp ci. Te gis nga daaw bi maag Sëñ Abdou bi ñu àndee fekk Sëñ Cheikh Bustaan bi ñu àggee xamal ko ne ko liggéey bi man na moom la ñuy waajal ñëw jébbal ci la ko noo ko bëgg ñu defe ko, dana yéen de Serigne Touba moo leen fi indi te seen liggéey bi Serigne Touba nangu na ko, ndax waxtu wii ñu toll waxtoom la, ndax dajal nañ fi mbiskit ak café ak suukar loo xam ne mën naa yor daara yi 4 weer, waaye sallaahu saabu yi ngeen fi indi de moom manqué woon na fi ba daara yi ñoo ngi ko doon yëglu. Kon loolu day mel ne liggéey bu nangu noonu rek la mën a demee waaw.
Yow tey bu ñu dee wax tey boo mësaa nekk ci daara ji gis nit ku la indil saabu, yow noo nooy mel suuf boobu?
Damay am mbégte moo xam ne mi ngi mel na rek nga xiif sekkeen bu xiif a xiif ban taayal ko boolu ceeb, ndax boo fàttali ko bi ñuy nekk ci daara ji Léeg-léeg dañ daan indi saabu nga am ci daggit boo xam ne da nga koy fonk fonk goo xam ne am tafsir ñëng bu ñëwee àbb la ko sax ne la day fóot, doo ko nangoo sori ngir bëgg mu delluwaat la përngelu saabu bi. Mbégte moomu ngay am ak cofeel googu ngay am moo waral tey yi ñu xam solo saabu yi. Moo tax bi ñu ñëwaatee ci tool yi nga xam ne mooy àddina di dàq lu ñu am, lépp lu ñu am rek ñu jël ko fas yéene ko delluwaat saabu yi, ndax njariñ lam am foofu. Nit ku dëddu àddina, bàyyi ndeyam, bàyyi bàyyam, di liggéeyal Yàlla, set da ko yittewoo. Te xam nga ne tool yii ñu jëm muy Xelkom, ña ngi fay fekk ñëpp ay ndaw lan, alxuraan la ñu am ak xasida di si sant sëriñ bi. Soxna soosu di ma siyaare léegi, mu doon soxna Xuri Ngom, doon soxna soo xam ne wax dëgg Yàlla am positif lool ci liggéey bi. Bi mu yëgee xew-xew bi jógee France ñëw, dana moom lii dama koy ànd ak waa kër Sëriñ Saaliw. Moo tax daal gis nga loolu noonu nga laaj Sëriñ Seex, solo saabu yi, dama ne la nit mënu koo xam lu dul ka fa nekkoon. Ñun ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon, bu ñu sëñ bi masaani yónnee ay saabu, mbégte mi ñu am ak tawfeex gi ñu am leneen la. Waaw, moom kii man la moom.
Kàddu sant ak yan kàddu ngay tàggatoo?
Waaw, kàddu sant yi daal ñoo ngi koy jiital ci sëriñ bi nga xam ne moo ñu dimbali ban man lii, ndax lépp moom la. Ginnaaw ba loolu jàllee tamit ñu ci teg suñ jëwriñ Sëriñ Abdou Ndiaye mi nga xam ne sëriñ bi moo ko tànn teg ko suñ kanam, mu doon jëwriñ ju mat sëkk, mat li mu doon. Mbooloo mi li muy rëy rëy amu ci kenn koo xam ne daal yaa ngi sikki sàkka ci li nga xam ne moom la ko sëriñ bi jiital, ndax da koo mat sëkk, lewetaayam akuk baaxaayam, lii lépp da koy jël teg ko ci loxol xale yi. Dama naan la addiyee ji ñuy dajale lim lu mu doon ay millions, moom sax du ko gis ba koy xam. Lépp da koy jiital rek ci gone yi ñu koy def. Moo tax daal ñooy ñaan mboolem koo xam ne liggéey bi gis nga ko wala nga dégg ko, Yàlla nga ci tasanteeg ñaanuk sëriñ ba nga xam ne moom la ci ñaanoon. Te di ko gën a yaatal tamit mboolem mbokki taalibe yëpp, ñu xam ne Sëriñ Touba am na loo xam ne da ko daan soññee. Te gis nga jëf ju Yàlla nangu, kenn daa xamul ak fayam fa mu commencé ak fa mu yam. Te Sëriñ Saliou moom kenn ku nekk xam na ne moom mooy njëriñul àddina ak alaaxira. Yàlla nañu sëriñ bi defal ndimbal ak tawfeex ci barkeb xasida yi te teg ñu ci yoonu jàmm. Lépp luñ fa jëf tamit yàlla na ko sëriñ bi nangu te ful ko tasaare ko ci àddina bi, ñëpp gis ko ci barkeb xasida yi.